Pouvoir, malheureusement, réalité pouvoir dab leen. Discours yu populiste yi ñu doon yëkkati yëpp, promesse yi ñu doon yëkkati yëpp, mënutuñ ci dara. Xam nañ ne mënuñ tegal dara Sénégalais yi. Ñu continuer ci manipulation boobu noonu. Abdou Nguer daf leen doon gêner parce que da doon xamal Sénégalais yi à chaque fois buñ poser un acte allant dans ce sens, Abdou Nguer daf daan koo xam dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ daan leeralal askan bi ne lii manipulation.
Léegi bi gis nañ ne it ñi ko posté depuis hier bari nañ man te it surtout ñenn ñoo xam ne ni ay partisans de Pastef lañ, daañu la ñu xam le ne bii les mbir nañ ci génne Ousmane Sonko ndax entre ñaari daanaka citoyen la. Loolu it ndax mënees nañ ko wax vraiment bu ñu gisee ne moom mi ngi lee di Ibrahima Barry, bëri na ñi nga xam ne ni ñu ngi doon naan il est temps mu plainte ki nga xam ne nii moo di Abdou Nguer depuis très longtemps.
Mais gis nga ndaag, damay wax li nga xam ne moom laa mës a wax parce que loolu laa gëm. Dañu am une justice. Quand on parle de justice nag, bu gaa yi juum, bu gaa yi fa am loo xam ne il faut que nit ñi comprendre ko. Le parquet, ay politique leen yilif.
Ah bon?
Ah si si. Le parquet mu ngi dépendre ci ministre de la justice bi nga xam ne nii le premier ministre en personne moo taxaw ne kooku noonu ci moom la dépendre. Bu leen kenn gëmloo ne ku indépendant la. Bu leen kenn gëmloo ne poste boo poste du poste politique, poste politique la. Donc loolu du suma wax. Waxu l'actuel premier ministre la, moom moo ne le ministre de la justice ci moom la dépendre. Moom muy kilifaam, bu ko defloo dafay def. Te kooku moo yilif parquet. Donc dañ am nag ay magistrats yoo xam ne ñoom ñooy yor atte bi. Ñooñu noonu yor atte bi, man damay gëm toujours rek que ne on a une bonne justice. Damay gëm toujours rek que ne am nañ ay magistrats yu baax a baax a baax. Pourquoi? Parce que mais ay Sénégalais lañ comme ñun, mais bokk ak ñun sax am ci ñoo xam ne nii ñoo bokk ak ñoom traite. Fii ku fi amul mbokk boo xamante ni policier la wala avocat la wala gendarme la, mais am nga koo xamante ni juge la wala magistrat la, n'est-ce pas? Donc ñu ni neen la. Duñ ay Sénégalais yu différent. Ñu ni neen la. Ku ci bëgg a continuer mais gëm li nga gëm, dund li nga xamante ni moom nga xam, ah li nga xamante ni moom nga ci loolu nga juddu, ci loolu nga yaru, boo bëggee valeur yooyu noonu nga di ko garder toujours, da nga koy garder, kenn mënul ci yow dara. Donc man ci loolu laay sukkandiku pour wax toujours rek ne suñ justice mu ngi baax ba léegi. Donc tey képp koo xamante ni da nga fi nekk def naka sudul noonu, mais justice bi nga xamante ni moo fi nekk pour teg la ci yoon, dina la teg ci yoon. Aujourd'hui nag, affaire Abdou Nguer, kenn mënatuma ci gëmloo lenn lu dul ne dañ kaa bëgg a liquider, dañ kaa bëgg a effacer comme niñ ko promettre woon. Loolu mooy li nga xamante ni man Jaraaf Ndaw kenn mënuma gëmloo, kenn mënuma gëmloo leneen. Pourquoi? Parce que daf doon déranger nag.
Mais est-ce que aussi am nga ci yaakaar bu rafet ne bi les plaintes bu duggee ñu rejeté ko, ndaxte gis nañ yenn ci jegeñaaleem xam ne ni amul fondement juridique?
Ah mais loolu noonu, xam nga man du ma juriste, n'est-ce pas? Je sais que ne su fekkee ne nii li nga xam ne moom laa lire ci réseaux sociaux yi, nit ñi di ko wax que ne diffamation la, dafa wax ne, mais loolu noonu, mais loolu ñun ñëpp même boo deful.
Daa wax ne fraude la nee
na. C'est-à-dire voilà, mais loolu noonu bu dul dëgg, mën na ci am problème. Ça c'est sûr bu fekkee ne du dëgg. Maintenant lan moo tax mu wax ko moom Abdou? Ah, te Abdou sénégalais la, nit la nag. Abdou bu juumee, man dam gëm naa ne bu juumee dina nangu ne juum na, parce que du nit ku bon. Man ki ma gis muy wax du nit ku bon, lenn rek mooy problème am.
Ne ko nit ku humble la.
Voilà, man ki ma gis man du nit koo xamante ni tey bu juumoon du ne du accepter ne juum na. Seulement nag ñi nga xam ne nii nag ñooy waa Pastef yi, ñoom malheureusement dafa am benn affaire bu nekk ci ñun sénégalais. Du ma ne léegi la xew, parce que nit mënul aujourd'hui haine bi nga xamante ni moom lañ gis ci ñenn nit ñi, mu doon loo xam ne nekkul woon ci ñoom démb, mu ngi woon ci ñoom démb. L'événement de Pastef, l'arrivée de Pastef ci biir arène politique bi, dafa am loo xam ne daf ko extérioriser, daf ko génnee, mooy haine bi, soxor bi, c'est-à-dire nit ku aigri, nit ku soxor, ku yéene nit loo xam ne nii du jàmm, koo xam ne dafa yéene nit loo xam ne nii baaxul, di soxore sa mbokk, di soxore même ki lay jëriñ. Gis nañ ci vidéo yi affaire Azoura bi, ku taxaw ne moom taal na sax oto mbokkam.
Baye Fall.
Mais kooku noonu boo xoolee ci biir commentaire yi, am na ku ko ne yow loolu noonu sa mbokk boobu nga taal oto, Mais da ngaa soxor. Kooku bëggoon nga ko taal, yàgg nga kaa bëgg a taal. Da ngaa profiter rek ci affaire.
Ci occasion manifestation yi.
Pour taal otoom. Pour dire quoi, ay aveu la yoo xam ne nii commencé nañ ko gis. Nit ñi di taxaw taxawaay boo xam ne li muy feeñal mooy ñu ngi extérioriser maintenant soxor gi nekk ci nit ñi. Te loolu noonu, amuñu woon possibilité di ko def. Amoon nañ kersa di génne li nga xam ne nii, c'est-à-dire jàkkaarloog Maane. Mais soxore ko, iñaane ko. Mais di ko yéene lu bon ba pare di ko génne. Nit ñi daanañ am kersa di ko def. Léegi nag ak Pastef bi ñëw, mais kenn rusatul wone ne ma dama lay nettali benn anecdote. Dama lay nettali rapidement benn anecdote. Moi, je suis un acteur politique. Nekk ci commune, di dem, di dox, di wax ak nit ñi. Dafa am fu may dem chaque matin, chaque fajar. Bu ma jullee jàkka ja ba pare, fi may boulanger bi may jëndee mburu, dañuy doxantu dajee fa di waxtaan. Fa la ñuy naanee café. Ndaje bañ fay daje, ñu dem ba miin ba xamante. Boo gisee nit da ngay taxaw nuyu ko. Même bu dul fajar bi. Ñu daje ci benn dëj, déglu bu baax li ma lay wax de. Ma ndax Ñu daje ci benn levée de corps boo xamante ni suñu benn doyen bu décédé biir HLM, ñu dajee fa ca jàkka ji di julli.
Maa ngi déglu bu baax a baax.
Ci sàppe yi, Maane, ci sàppe yi fi ñu taxaw. Imam baa ngi waxtaan, yëkkati kàddu di def ay seede ci ki nga xam ne moo tëdd. Ki ma dendal HLM la dëkk woon. Mais locataire la fa. Fam daan jullee ba tax ñun ñuy dajee chaque fajar HLM 1, dëkkatul foofu noonu, donc mu changé jàkk, ñu gëj a gisante. Ba ca dëj ba la ñuy soo gisante, ñu taxaw ci sàppe bi fi ñu taxaw. Ñuy mu wax ak man, ma tontu ko, mu wax, ma tontu ko. Mais question bi ma posé moo xaw a jéggi dayoo. Ça daf ma xool ne ma ci biir waxtaan, mu ne ma: "Ndax convoqué guñ la?" Waaw, yow convoqué guñ la, woowaguñ la, c'est-à-dire woowaguñ la ci sàppe dëj. Mu ne man ndax man Woowaguñ.
Mu ne la ndax woowaguñ la.
Donc moom yéeneem moom la génne mooy ñu convoqué ma.
Mooy ñu convoqué la.
Koo xam ne man musuma gérer dara, acteur politique la, d'accord, mais man musuma yore caisse, musuma yore dara. Mais pour wax la lan, pour wax la degré de, c'est-à-dire bi nekk ci ñoom, bi leen di animé, soxor bi nga xam ne moom la ñu soxor.
Méchanceté.
Et lii may wax nag, kuy acteur politique rek, et puis pas acteur, kuy sénégalais, bàyyil xel ci lii may wax. Ña nga daan toogal di waxtaanal ci affaire politique, ñuy xataraayu, xool leen bu baax a baax a baax. Ku ci nekk ka nga dendal, fa nga dëkk, li leen animé lan la, seen jikko lan la, au delà même bu ñuy waxtaan ci affaire politique. Gis nga ma ndaag soxor gi moom metti. Li ñu gis ci affaire Azoura kii nii, Nguer, Du lenn lu dul ñu ko soxore, bëgg mu nekk ci kaso bi, bëgg mu toog ci kaso bi.
Abdou Nguer.
Abdou Nguer nag, fa mu daan teg tànkam, fa mu daan teg loxo moom metti, lam daan wax moom metti, parce que daa rappeler régulièrement sénégalais yi ñii fi nekk di ñu gouverner, ñoom ñooy ñan, naka lañ taxawee woon démb, ñaawtee fi ñu doon def démb, manipulation bi ñu nekkee tey. Kuy wax ci loolu na la leer que ne mais yow suba mën nañ la woo. Loolu mooy li fi am.
Mu ngi noonu, Jaraaf, jërëjëf. Dinañ dellu soit ci yow léegi. Maa ne ñu ñëw ci yow ba tey, ñu àdd ci même question.